Nit di ñaq ba ñaq wi ñëw ci ndigg li, di ñaq ba mu sàng ween yi, di ñaq ba mu dikk ci mbagg yi, di ñaq ba sikkim di ci xooje muy téen. Allahu akbar. Tiitaange daj kapp. Yawma yaqulul kaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Yéefar yi ñoom ñàkk yaakaar, xam ne di yëf yi baaxul te day gën a bon, tax ñu naan ku lakkoon ba xam def doom ñu jëri la, kon nga noos. Yaa laytanii, yaa layta la ko nit di wax lu mu ne siiw, ñoom la ñëwoon siiw mooy lakk ba xëm. Subhanallah, ci mbugal muy tax nit ne siiw lakk ba xëm benn yoon. Su situation yooyu di am nag, balaa muy am, suñ borom day yebal ndaw, abal ko kàddu, ne ko wool ma borom alquran yépp ñu ñëw ci sama kanam fii, man jàlla jalaaluhu. Kooku dugg ci biir mbooloo mi, kuy borom alquran na wuyu suñ borom. Borom alquran yépp fëx. Foofu nag moo tax mu mat a tey. Bu doon fii da nga gis ñu bari ñu fëx duggandoo ci, waaye suñ borom nag moom jëyee melxati si meehum fii wujuuhihim. Ku amut jëbuy melxati doo ca mën a bokk. Boo fa jubee ñu ne la fële. Buñ dikkee ci kanamu suñ borom, mu yebal ndaw ne ko jële li ma yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, borom baat bu neex ba. Mu dikk, mu ne ko dëbbeel ma sama gaay ñii ngeen jàng sama téere bi, wax sama wax ji. Mbooloo mi àndandoo ca kanamu Yàlla tabaaraka wa taala di jàng téere bi, muy neex di neex di neex ba suñ borom bu yaram ma doon tàng danaan yaram ma daa tàng. Mu ne yaa ahli, yaa ahli, ataxrafuuna man axsana ilaykum fi dunya? Fa yaqulu naam ya rabbi. Fa yaqulu izhabu ila almaasar fa kullu man ariftumuhu yadxulu maakum aljanna. Suñ borom ne yéen sama njaboot gi, muy borom alquran yi, ndax xam ngeen ñi mas a jëflanteeg yéen njekk ci àddina? Ñu ne ko waawoo borom bi. Mu ne kon nag mbooloo maa ngi, ku jëkk ku mujj kenn wuute wut. Tàbbi leen ci biir xool ku ngeen gis ne mas na leen a defal njekk, jàpp leen ci loxoom ngeen ànd dem aljanna bi xayri hisaab. Kon ku la woo ci alquran woo na la ci dëgg, ku la woo ci alquran woo na la ci lu lay jariñ. Yeneen salaay sallam moo ne iqra'u alqur'ana fa innahu yaati yawma alqiyamati safian li ashaabi. Na ngeen di jàng alquran ndax bu ëllëgee alquran day ramm aw xeetam. Waxaat na ko feneen ci asiyaamu wal quran yasfaani abda yawma alqiyama, ak fa mu naan alquran ku mu layal ca kanamu suñu borom, kum fa tinul ñu tin ko, kum fa layal yay ko. Kon lii moo tax Sëriñ Tuubaa jël dundam gépp jeexal ko ci alquran, jël dundam gépp jeexal ko ci alquran, di deeleeg boroomam gannaaw bu defee li man lépp, li nit man lépp, day deeyaaleeg boroomam di ko ñaan ak dundam na jeex ci alquran, taxawu alquran ak sàmm ko na ko fi bàyyi. Wajxal bi jaahil muntaqa ayaati riayat alqurani zil ayaati. Wax taxawaayam boobu ci alquran ne lu ngeen gis ci man, lu ngeen di xemmeem, lu rëy lu baax, ci alquran laa ko jëlee. Qiraatuha.